La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Di ko ñaanal ñoom benn waxtu na nga leen bàyyi xel te bañ a topp ñooñu nga xam ni dañuy sàkku rek lu ñu am ci àdduna. Di ko digal itam ne ko na nga topp ñooñu nga xam ni, bul topp ñooñu nga xam ni seen xol du teewlu woote Yàlla, nga xam ni seeni bëgg-bëgg la ñuy topp ak doxin woo xam ni bo doxin wu féttarlu la. Yeneen yi itam ci suratul Hujuraat, nga xam ni foofu ci ay teggin la Yàlla di wax jëmee ko ci saaba yi: yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen taxawati ci ginnaaw seen tàppaat yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen romb ngeen naan ko eh Muhammad, ndax bu dee nit ni yéen itam suñu ndaw la. Donc ay teggin la fay jàngale ba ci aaya bu mujj bi nga xam ne ci suratu Tawba, nga xam ne foofu suñu boroom a ngi wax naan woy inna Allaha ashtara anil mu'minina anfusahum amwaalahum bi anna lahumul janna. Nga xam ne foofu moo ngi wax ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg Yàlla, joxe seen alal, li leen di Yàlla di fay mooy këru àjjana. Waaw, nga xam dañuy jaayante ci yoonu Yàlla, ñu leen ci rey ñuy rey, ndax Yàlla dana sàmmonteeg digle yi mu digle ni mu ko defee woon ci Linjiil, defoon ko ci Toora te def ko ci Alxuraan, te kenn gëntu wér Yàlla ci sàmmonteeg digaaleem. Kon nag nañu sant Yàlla bu baax ci jaayante boobu ñu jaayanteeg Yàlla, te xam ne loolu mooy ndam lu rëy li. Waaw, donc lenn la rek ci ay jukki ci Alxuraan yi ci des mooy ay jeexit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir barabam, nga xam ni li féete bopp bi ci barab bi, kaala bu verte bi mu daan kaalawoo lañ ci def, lii di barrière or bi, lii di ndëggu tànkam, yi féete suuf di ay karaw ci boppam ak ci sikkim gi, lii di jaaseem, lii di bataaxal boo xam ne daf ko bindulu woon ci jamono yooyu. Fii di noo xam ne dañ ko melal dëkkuwaayam ci biir këram, ci exposition universelle bu mag boo xam ne dañ ko defoon ngir melal jamono Yonent bi, liñ ci xam, liñ ci jàng, buñ ko doon misaal tey naka la dëkkuwaayam di mel. Donc ci lañ feeñal ni néeg bi nii la bindoo woon, ci ànd ak ay rideau, xeetu jumtukaay yi ci nekkoon nii lañ ko defee woon ci tàppaat ak xeetu lal yi ak der yi itam fa daan nekk. Fii nag ñu ñëw ci xalifu Serigne Touba yi, nga xam ne buñ leen doon lim tey dañuy wax juróom ci doom yi, ñett ci sët yi ci waxtu bi ñu toll nii. Nga xam ni bi fi Serigne bi jógee 1927 ci suñuy bët, sëñ Modou Moustapha Mbacké ko njëkk a wuutu 1927 ba 1945, sëñ Fallou Mbacké topp ci 1945 ba 68, sëñ Abdou Lahad topp ci 1968 ba 89, sëñ Abdou Khadre 1989 ba 90, sëñ Saliou Mbacké 90 ba 97, sëñ Alaaji Baara ba 2000 ba 2010, sëñ Sidi Maktar ba 2017. Boobaak léegi sëñ Muntaxa fi nekk, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ko. Noonu la demee tamit ci njabootu Cheikh Ibra bi, nga xam ne juróom ci doom yi, ñett ci sëti. Bi fi Cheikh Ibra jógee 1930 boobu, sëñ Modou Moussa Fall ñoo tolloo ci ay xalif. Waaw, sëñ Modou Moussa Fall fi toog 1930 ba 1950, sëñ Mortala 1950 54, sëñ Ablaye Fall Ndar 54 ba 75, Chérif Assane 75 ba 80, sëñ Abdou Sakor 80 ba 84, sëñ Modou Aminta 84 ba 2006, sëñ Cheikh Jëmb 2006 ba 2021. Boobaak léegi sëñ Amdi Modou Mbenda fi toog, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér.
Fii nag lenn la rek ci njabootu sëriñ bi nga xam ni amaana ñoo xam ni jotuñu toog xalif, ku ci mel ni sëñ Baara, sëñ Basiru Mbacke, sëñ Ibrahima Mbacke, sëñ Abdou Mbacke borom dër bi, sëriñ Soyebu ba ci sëñ Mourtala. Ñu koy wéyal fii ci sëñ Basiru ak sëñ Basiru itam jotaay bu mu àndoon nag sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Abdou Lahad, ay julli it sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadr. Fii itam noonu sëñ Abdou Khadr ak sëñ Mourtala ci julli it, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Muntaxa ñu koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Nataal bi moom yàgg nañ ko misaal ci ne kii mooy ki fi nekkal Yàlla, ndax tabax lu toll nii ci jamono yooyu mu sotti 1963 te ki ko liggéey dëkk ci néegu ñax. Waaw, fii njabootu Cheikh Ibra gi itam am ñenn ñun ci jukkiwaat, njëkkee ko ci rakki boppam di sëñ Saliou Fall, maam Saliou. Waaw, sëñ Mortala Fall moo nekkaat nii ak sëñ Modou Mbenda Fall, Chérif Assane, sëñ Aliou Fall Mbawar borom bés bi, sëñ Mbacke Fall, sëñ Abdou Sakor Fall ak maam Saliou Fall caatu Cheikh Ibra Fall. Fii ñu am fi sëñ Mbacke Fall mii wejur sëñ Bass Alxuraan, sëñ Ngunda Fall ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Modou Aminta, sëñ Basirou Fall Alxuraan. Fii sëñ Cheikh Ndigal yoon bu muy siyaare sëñ Cheikh Jëmb ak suñu sëriñ, suñu wejur sëñ Cheikh Fall Mbawar. Fii nag ñu amaat fi archive coloniale yi. Donc ci archive coloniale yi, ñun bulletin bi mooy bulletin bi nga xam ni moom la tubaab yi def 1912 1913, 1912 1913. Voilà, boobu ñoo ngi ko def ci Cheikh Ibra Fall, di xamle tamit ci moom, di wax ni ci baayam la jàngee alxuraan ba noppi doon bras droit wu Serigne Touba. Moom bu ñuy xool ci ay cosaanam, dañuy gis ni ci ñi daan falu buur ci Lat Joor, ci Kajoor la ñu bokk. Ci wàllu am-amam itam, ci 1912 Cheikh Ibra Fall amoon na 13 titres fonciers. Waaw, ci 1912 yu mu moomal boppam. Ba noppi itam li mu daan bay daan na toll ci lu tolloog 10 000. Moo daan doon salaire annuel gouverneur AOF, salaire annuel am. Waaw, moom bu bayee loolu la ci daan jëlee. Waaw, nga xam ne tamit bëriwaa na loo xam ni dox na ko ci ñibbi si sëriñ bi ci wàllu diplomatie, ba tax ci jamono yooyu tubaab yi bindal ko: Ibra Fall est un fin diplomate. Il est plein de prévenance pour les représentants de l'autorité, mais il y a lieu de douter de la sincérité de ses sentiments. Lu tax loolu? Parce que jëflante ñoo ak moom, gis ni ku am diplomatie la, waaye benn nopp la, ndax Sëriñ Touba rek lay déglu. Waaw, ñu leeral tamit ñi nga xam ne ñoom la doon denc ci ay soxna, ñu ne ñoom ñëpp ay doomi buur lañu. Lim ci ñu mel ni soxna Gañ Siri Fall mi nga xam ni damel Amadi Ngone Fall moo ko doon denc, soxna Gànna Diop, soxna Kumba Celamaan nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ay doomi laj looñ lañ, soxna Lalla Aysa Fall doomi Samba Lawbe, ak tamit soxna Mbenda Fall mi nga xam ni Demba War moo ko doon denc. Waaw, ñuy wax tamit ni ku jaxasoo la ak kilifa diine yi, ba noppi dégg arab lool, mën ko wax, mën ko bind. Ci jamonoy 1912 Cheikh Ibra amoon na lu ëpp 1000 taalibe yoo xam ni tubaab yi recensé nañ leen ba xam seen lim. Waaye boobu sax weesu na ko, ndax xëy na boobu boo xoolee ci fiche yi di nga gis ni nga xam ne noonu lañ doon répertorier communauté mouride ci boppam. Dañuy def localité bu nekk, ñu wax population bi nu mu toll, ñan ñoo fay murit, ñi fay murit ci yan cheikh la ñu aju, ñu recensé ko ba mu egg. Nga xam ne noonu lañ koy toppantee. Boo liiree fiche bi di nga gis jamono yooyu ñan ñoo ci
Fréquence bi dawul si kaw.
Allo, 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 allo.
Fréquence caméraman yi la. Micro caméraman yi.
Boo xam ne da ngay nangu kilifteef, loolu feeñ na ci. Ñu ñaan nag suñu borom boole ñu ci tënk ñun itam. Ñu yàgg. Fii nag dañuy ñëw ci parrain yi. Donc parrain yi ren ñaari parrain la ñu am, muy taawu Serigne Touba ak taawu Cheikh Ibra Fall. Xëy na foofu dañuy fàttali rek ni chaque année turu parrain yi ci Serigne Cheikh Fall Mbawar lay jóge, ndax moom mooy xool Ci njabootu sëriñ bi ak njabootu maam Cheikh, ñan lañ ko tuddeegul, bu ko defee mu tànnal boppam. Ren nag mu tàmm sëñ Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy premier xalifu Serigne Touba di taawam. Ñuy fàttali rek ni day doom ci soxna Aminta Lo, nga xam ni moom itam jàng na ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, waaye mottali na tam jàngam ci maam Thierno Birahim Mbacké. Ci wàllu taxawaayam tamit ànd na ak sëriñ bi fu ne, fu mel ni Thiéyène, fu mel ni Mauritanie, dëkk ak moom tamit Diourbel. Ba Paul Marty mi nga xam ne moo bind livre ci Serigne Touba di xam le ni ndaw la boo xam ni ku am xam-xam la, ku yeewu, waaye itam ku maandu la, waaw, ku téye boppam la, ku sàmm. Donc bi fi sëriñ bi jógee 1927 ci la toog wuutu ko, daal di nag sumb liggéeyu jumaa ji, njëkkee ko ci raay bi, fexe mu jóge Jurbel ñëw ba Touba. Carrière bi tamit ndokk fexe ba xeer yi mën a jóge foofu ñëw ci tabax jumaa ji, ba noppi sumb liggéey bi ba ñeenti soroor yëpp àgg ba soroor bu mag bi xaajal. Donc loolu liggéey bu mag la boo xam ni sëñ Modou Moustapha liggéey na ko ci yoon wi, boole kook dajale bi mu dajale ci njabootu Serigne Touba gi ba nos leen ci benn buum. Donc toog na fi 1927 ba 1945 ci la fi wàcc liggéey. Xalifaam sëñ Cheikh Gaynde Fatma wuutu ko. Bi mu fi jógee sëñ Mbacke Madina, bi mu fi jógee sëñ Aliou Mbacke, ba tey ñuy ñaanal sëñ Ahmadou Mactar suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér. Fii nga xam ne sëñ bi bi muy joxe turu parrain yi dafa ne ñoom ñaar seen mbir dafa dëppoo, ndax ñoom ñaar ay taaw lañu. Mais boo ko xoolee ci yoonu murit da ngay gis ni bu sëñ Modou Moustapha jàllee sëñ Fallou ci topp. Waaw, kon sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou dafa mel ni ñoom ñaar seen mbir dafa ànd. Moom waajuram mooy soxna Fat Fall Wade Ndar, waaw, mu bokk kook sëñ Ablaye Fall Ndar ak soxna Rokhaya Fall. Moom tamit moo jiite woon contingent bi nga xam ni ci ndigalu Serigne Touba lañ demee woon ci guerre 14 18 bi, moom moo ko jiite woon, ndax boobu tubaab yi doon ñoon laajte ba bëgg ci boole njabootu Serigne Touba. Cheikh Ibra gàntal daal di yëkkati doomam sëñ Fallou Fall jiital, teg ci sëñ Ablaye Fall Ndar, teg ci sëñ Basirou Fall Awa Jaxate. Donc ñoom ñett ñëpp di ay doomi Cheikh Ibra demoon ci guerre bi, waaye moom suñu borom dogal mu des fa, waaye ci ndigal la fa dese, moo tax ànd naag ngërëmal sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. Waaw, bi mu fi jógee nag, ginnaaw li mu fi bàyyi woon ci njaboot ay tout tànk lañu, ndax moom ci 28 at la fi jógee, 28 ans, 28 ans. Donc ñi mu fi bàyyi di ay ndaw, Yàlla def li gën ci ñoom ñu jógee fi. Waaye nag ginnaaw dafa bokkoon nag sëñ Ablaye Fall Ndar, njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo toog toogaay sëñ Ablaye, waaye toogal toog tamit toogaayam. Moo xam sëñ Modou Abdoulaye diir bi mu fi nekk yëpp ñaari toogaay yi la amoon. Ba tey sëñ Talla Ablaye di ko wéyal ci jiital gu mu jiital sëñ Cheikh Bintu comme jëwriñ. Waaw. Fii yenn la ci ay jukki yoo xam ni jukki nañ ko ci xasiday sëriñ bi, nga xam ni sëriñ bi moo ko waxal boppam. Fu mel ni fi muy wax naan hadiyati ila jinaani safiya kitaabati min kulli daa in shafiya, nee na sama mbind day saafara bépp jàngoro. Moo ngi waxaat naan yaa man midaadiya jaxalta kadima man maahu xat shaidu min xuddama. Nee na yow sama borom def nga sama daa mu mel ni dereeti ñi dee ci xare. Waaw, loolu moom day lu kawe sax. Wajxal kitaabiya min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Na nga def sama mbind mu kawe julli gu ñu nangu ak koor. Waaw, julli gu ñu nangu ak koor. Waaw, naa bat kitaabati ani nawaafila walaysa badri abadan bi aafiya. Sama mbind weccee na mbooleem naafila te man sama mbir du suux. Waaw, donc sëriñ bi daal moom lu ñu wax ci moom lu mu rëy rëy, li mu wax ci boppam a ko ëpp. Fii lenn la ci ay cheikh yoo xam ne ay cheikh yi Sëriñ Touba ñoo ngi njëkke rek ci yéene bi sëriñ bi amoon ci dem Màkka, te nga xam ni bi mu fiy jógee mébét boobu àggul, Sëriñ Fàllu mottali ko ci ndigal sëñ Modou Moustapha. Bi muy dem mu ànd kook maam Cheikh Anta, sëñ Mayoro Fall, sëñ Abdou Ndiaye Diop, sëñ Takko Mbàkke, sëñ Ibrahima Dia, sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Moulay Bousso. Donc muy yoonu Màkka boo xam ne xise yu yaatoo yaatu am na ci, te itam Sëriñ Touba feeñ ci, ndax li mu waxoon sëñ Mbàkke Bousso ne ko dinaa dajeek yow ci Makam Ibrahim. Loolu sëñ bi dem na ba ñëw fekk si foofu sëriñ bi, Mu toog di jàng, mu def ko jël, mu xamal ko ni que maa ko waxoon, defaat naa ko, jeex na. Waaw. Yaasal jamila, yaasal fadila, anta wasila li zil xadaay. Fii maam Thierno di ndeyjooru sëriñ bi, maam Cheikh Anta Mbacke, sëriñ Massamba, Cheikh Issa Diène, sëñ Moussa Ka, sëñ Modou Diaw Paxa ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, sëñ Mor Mbaye Cissé ak sëñ Mouhamadou mi nga xam ne doomu sëñ Massamba Diop Sam la. Fii tam ci Cheikh Ibra yi ñu am ci rakki boppam nga xam ne moo doonoon léppam, maam Saliou Fall, sëñ Yaram Mbaye, Baye Cheikh Ndaw nga xam ne turandoo Cheikh Ibra, Cheikh Ibra yaral ko boppam, sëñ Moussa Ñankoll, sëñ Mor Janjar ak ay jotaay yoo xam ne sëñ Modou Moustapha Fall la ak sëñ Mor Talla Fall. Fii ñu am fi njaboot bu jigéenu soxna si sëriñ bi ak maam Cheikh, ku ci mel ni soxna Muslim Mbàkke ak seen maam ju tedd ji soxna maam Jaara, soxna Ami Cheikh, soxna Momi Mbàkke, soxna Mbène, soxna Ami Cheikh, soxna May ak ci njabootu Cheikh Ibra Fall, soxna Astou Fall Mbar ak maa Oumy Fall ak soxna Aminta Fall, soxna maam Sey Fall mu maam Saliou ak soxna Jëgg Fall bi fi jóge bu yàgg. Fii nag sëñ maam mi amal bés bi la ñuy gaaral fii ak wéjuram, nga xam ni nataal bi bëriwaa na ñu koy gis foog ni Cheikh Ibra Fall la, te sëñ Cheikh Mbaal Mbawar la ci boppam, sëñ Cheikh Mbawar la.
Xelkom la woon.
Ci Xelkom, waaw, Xelkom 92, waaw. Fii nag lenn la ci ay seere ñi jamonante woon ak Cheikh Ibra Fall yoo xam ne def nañ ko ci moom, muy seere yoo xam ne am na yoo xam ne Cheikh Malayni Aydara moo ko bind, nga xam ne man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tarixatil kamal in lam yatub lisil jalal yara haza ba xadnukar. Nga xam ne boobu moo ngi leeral ni képp kuy sikki sàkk mbiru Cheikh Ibra Fall te tuuboo ko ci suñu borom, nee na kooku des na la isaab ci lu kenn dul faj. Kon nag loolu doy na sëkk tettale, ndax Cheikh Malayni Aydara ñëpp xam nañu doom Cheikh Mouhamadul Fadal la, te lii mu bind ci Cheikh Ibra daf ko gëstu ba suñu borom leeral ko ko, mu di ko soog a bind. Yeneen seere yi moo ngi tukkee ci sëñ Modou Diaw Paxa ak ci mag ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo jamononteloon ak Cheikh Ibra Fall. Lii nag mbind la bu siiw boo xam ni dañuy faral ñaare di ko génnee lu bare, ndax tettale yi muy tettale ci Cheikh Ibra. Ibrahima Fall huwa babul muridin, Ibrahima Fall kanzul maqaami an dunya wal oxra wa barsaq, Ibrahima Fall shamsu kulli makaanil islam yawmal xiyaam, billahi Ibrahima Fall imaamu kulli muridullahi yawmal xiyaam, habibullahi imaamukum ila makaanil wahid, Ibrahima Fall babul hunoomi wal bahrul hikma abadan, billahi Ibrahima Fall shifa sudur kullu xalbu fil islami wallah huwa Abdul Jalal, Abdul Jamal, Abdul Kamal, Ibrahima Fall habibu Abdul Hadimul Muxtar, Ibrahima Fall daliluna habibuna cheikhuna dunya wa oxra. Waaw, mais bu ñu xoolee fii rek shifa sudur kullu xalbu fil islam moom doy na sëkk ci ne mooy saafara bépp jàngoro xol julli ci biir lislaam. Fii lenn ci sëñ Aliou nga xam ne moom mooy borom bés bi, ndax édition yi ñuy def yëpp ci turu sëñ Aliou lañ koy def, di ko jagleel ñi mbokkal Cheikh Ibra Fall ak kilifaam yooyu, sëriñam yooyu, sangam yooyu di njabootu sëriñ Touba. Donc moom dañuy fàttali rek ni moom moo ngi ci 1896, doon tamit doom ci soxna Fat Diop Sayer. Waaw, doonoon koo xam ni Cheikh Ibra Fall da koo bëggoon, mu doonoon doomu xolam. Bi mu doonee doomu deret ba noppi dafa doon doomu xolam. Boole woon na ko ak Chérif Assane Fall, yóbbu ko ci école des fils de chef, mu jàng fa français. Te boobu jubluwu ci woon lenn lu mooy doomi Sëñ Tuubaa bu soxlaa lépp lu jëm ci wàllu tubaab, doomu Cheikh Ibra Fall moo koy féete foofu. Waaye nag biñ noppee ba am seen diplôme, dañoo dellu siwaat ci Cheikh Ibra Fall. Tubaab yi bëggoon leen def chef de canton, ñu gàntu, xam le ni que ñoom demuñu fa woon ngir sàkku ndomba tànk àdduna, ndigal leen fa yóbbu woon, ci ndigal googu la ñuy dellu. Donc fii la toog di liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba 1963 bi nga xamee ni sëñ Fallou inauguré na jumaa ji ba tuddee soror bi Lamp Fall, mu tàmbale ci ajuma googu 1963, ci vendredi boobu ba ci 1978, ajuma gu jot mu ngénte soror bi, rey ci ñaari nag ak ay gàtt ak ay ginaar. Loolu nag la dundal ba ni mu fi jógee. Sëñ Cheikh Mbawar bëgg ko wéyal ci ni mu ko doon defee, sëñ Abdou Lahad oyofal ko ko ba tey mu di ko def weer bu jot ñaareelu ajuma, sëriñ bi du dundal liggéey boobu. Ñuy ñaan Yàlla saxal ko ci loxoom te ñu yàgg di ko ànd ak moom. Xew-xew yi am ci biir kër sëriñ bi, lii ci kanam Mooy yóbbu xaru tabaski ci Sëriñ Saliou Mbacke. Nga xam ni buñ daan yóbbu xaru tabaski yi, sëriñ bi moo daan génnal boppam. Daan na def tamit bu génnee, bu ko xoolee liggéey bi ba noppi, sant sëriñ bi, ni ko Sëriñ Abdou Lahad daan sante, ni ko Sëriñ Abdou Khadre daan sante, nu ni toll la ko Sëriñ Saliou daan sante ak lu ko raw. Daan na génn xoolal boppam ba noppi ne ko liggéey bii de sàllaaw ci laa bokk, te itam bu ëllëgee maa ciy doon seen seere ci kanamu Sëriñ Touba. Lii ci Xelkom yu njëkk yi, mu ànd ceeg sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, sëñ Cheikh Jëmb Fall ak sëñ Abdourahim Fall ak magam yi mu bokkal Cheikh Ibra Fall yëpp. Fii mu ànd feeg sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Lii ci yóbbu xaru tabaski yi, lii ci gàmmu Thiès yi, lii ci màggal gàmmu Mbawar yi, lii itam ci biir kër gi. Waaw, noonu lañ ko wéyalee fii diggam ak sëñ Alaaji Baara, ñëpp xam ko, diggam ak sëñ Moustapha Saliou noonu ci ñaanu sëñ Aliou yi, ba ci liggéeyu Touba Bogo, nga xam ni sëñ Alaaji Baara héliport ak ci ndogu yi. Bu ñu xoolee fii, ànd bi ñuy ànd ak waa kër sëñ Mortala Fall mooy waral saa suñu génnee njaboot gi di benn, ñu ànd daal di yendu ndab yi di ko yóbbu. Fii itam sëñ maam mi amal bés bi, taxawaay bi mu yàgg am ci wetu sëriñ bi ak uuf ak jiite ak njaboote gi mu njaboote mbooleem ay rakkam, ku ko xool ci tableau bi di nga ko gis, ndax bennoo bu ñu bennoo ci liggéey ci ndigalu sëriñ bi. Lii ay cant la woon Grand Dakar, mu ànd kook sëñ maam Cheikh mu soxna Khady Faye. Lii Xelkom la woon 2005, Xelkom 2005. Yeneen yi ay xew-xew la ci biir kër gi, ñoom sëñ Seydina ak sëñ Talla ba ci sëñ Bada, ñoom ñëpp ak sëñ Tafa ak sëñ Amdi ak maam Saliou, maam Khadim Fall, ñoom ñëpp daanaka dañoo topp ci ginnaaw sëñ maam. Ñuy ñaan suñu borom dolli leen jubale. Fii itam lenn rek ci njabootu sëriñ bi, moo xam njabootu Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Bassirou, ba ci ñoom sëñ Mbacke Fall, ba yegsi ci sët yi, ku ci mel ni sëñ Talla Yacine moom mu sëñ Bassirou Fall mu Cheikh Ibra Fall, sëñ Fallou Fatikan, sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Cheikh Ngunda, sëñ Ngunda Fall mu sëñ Mbacke Fall, ak sëñ Massamba Fall borom ngàcc mi fi jóge bu yàggul, sëñ Daali Fall, ba ci ñoom sëñ Fallou Fall ndaam àjjana. Fii itam lenn rek ci ay digle Cheikh Ibra yoo xam ni moo ngi jóge ci Jazbul Murid ak ay digle Serigne Touba, nga xam ni dafa yëkkati liggéey teg ko ci anam bu kawe kawe. Waaw, ndax li nga xam ne day wax naan ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañoo nangoo liggéey ci yoonu Yàlla. Waaw, liggéey ci yoonu Yàlla moom mooy joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe itam sa njaboot. Loolu ñi ko def mooy ñi nga xam ne dañuy dajeeg payoor bi gën a kawe, mooy wallu suñu borom. Donc loolu ay jukki la yoo xam ne ñoo ngi ko jëlee ci Jazbul Murid, jëlee ko itam ci xasiday sëriñ bi. Ni ñu defoon nag sànq bi ñuy ubbee exposition bi, ñu njëkkee ko ci sëñ Muntaxa Mbàkke ci panneau bu njëkk bi, nga xam ni moom moo jiite yoonu murid, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Noonu lañ def biñ noppee itam ñu tëjee ko sëñ Amdi Modou Mbenda bi nga xam ni mooy jëwriñam toogal fi Cheikh Ibra Fall, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon nag Fall, lii mooy liggéey bi, ñuy sàkk nga ñaanal ñu ci bu baax.
Jiite te yàgg ko def.
Ñu sekkoon ko ak ñoom sëñ Mor ak mboolem waa cellule culturelle bi. Tey ñaan bu déwénee lii ñu def yëpp ci ay documents sur support papier, ñu mën ko tirer sur impression en bâche, maa xam ne dana gën a woyofal liggéey bi. Ñoo ngi sant bu baax tey ñaan suñu borom dolli la yàggal.
Illa la.
La ilaha illa la. La ilaha.
Yàlla mbaay soda faala. Cheikh Ibra ba loo dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. La ilaha.
Yaram baay Fallu Faala. Cheikh Ibra ba loo dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illa la. La ilaha illa la.
Yaram baay Amdi Faala. Cheikh Ibra ba loo dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. La ilaha illa la. La ilaha illa la.
Yaram baay Basiru Faala. Cheikh Ibra ba loo dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. La ilaha illa la. La ilaha illa la.
Yaram baay Talla Faala. Cheikh Ibra ba loo dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illa la. Fall Njaga, la ilaha illa la.
Yaram baay Jili Faala. Cheikh Ibra ba loo dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. Cheikh Ibra Fall, la ilaha illa la. La ilaha illa la.
Yaram baay Sëriñ Faala. Cheikh Ibra ba loo dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. La ilaha Fall Njaga, la ilaha illa la.
Yaram baay Badara Faala. Cheikh Ibra ba loo dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. La ilaha illa la. La
Ba dalee baax La ilaha
judoogunu. Seex Ibra Faal, la ilaha illa la, la ilaha illa la.
Yaram Baay Mbakke Faal, Cheikh Ibra, ba dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. La ilaha illa la, la ilaha illa la.
Yaram Baay Sakk Faal, Cheikh Ibra, ba dalee baax La ilaha illa la.
judoogunu. La ilaha illa la ilaha illa la.
Yaram Baay Muna Faal, Cheikh Ibra, ba dalee baax judoogunu. La ilaha illa la. Yaram
La la Faal Njaga, la ilaha illa la. La ilaha illa la.
Illa la, la ilaha illa la.
La ilaha illa la.
La ilaha illa la.
La ilaha illa la.
Illa la, la ilaha illa la.
Barara borom ba war Faal kenn nga.
Illa la, la ilaha illa la.
Yàlla rek kay buur di borom.
La ilaha.
Dama ne, ñëw leen jox ko àddee Cheikh Ibra Fall. Ñëw leen. Jox ko àddee Cheikh Ibrahima Fall. Ñëw leen jox Cheikh Ndoye àddee Cheikh Ibra Fall. Bàyyiwuma kenn nag. Ñëw leen, bàyyiwuñ kenn. Ñëw leen jox ko àddee Cheikh Ibra Fall. Fu waay toog na nga ñëw jox ko àddee Cheikh Ibrahima Fall. Na ñëw, na ñëw, na ñëw. Ñëw leen. Comme mujj a ñëw na ñëpp ñëw.
Ila la.
Illa la, la ilaha illa la.
Ne alina barara borom ba war ja jabaate. La ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha illa la.
Cheikh Ibra.
La ilaha illa la, la ilaha illa la. Ne am di faal Seex Mustafa, am di faal ya Faal illa la. Yaa xar baax Faal, xooti leer, leeri leer, yaay seen borom. Noo ngi ñaan Seex, dellu ñaan aajo jaam ñépp fajoo.
La ilaha illallah. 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 Inna la ilaha illallah. Inna la ilaha illallah. Inna la ilaha illallah. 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 Cheikh Basirou Fall Alxuraan, Basirou Mbakke Fall, Mbakke Mam Xari Ceeb jàmmangel.
Rétroviseur bi ko tubaab di def ci woto, bëgg lu rafet taxut, daa bëgg a gis la ca gannaawam. Su nu bëggee dem, faaw nu gestu mag ñi nga xamante ne nii ñoom lañ yor seen ndono, dëkke seenub gent, di tedd ci seen barke, di sagu ci seenub liggéey, di dund ci seen wërsëg. Nu amee leen ak cant, amee leen itam borum ñaan. Sunu wéetee war nañ leen a ñaanal, bu ñu wéttali ko war nañ leen a waxtaane ba xam fi ñu tegoon seen tànk, ndax moo leen may résultat bii nu am. Waxtu wu ne danaa koy faral di wax ni buntu kër boo fi dem, dàll ya bari fa, ka ñuy buuxante ca biir yoonam nekku ci, ña ko liggéey ci armeel ya tëdd. Li fi ne sunu ngóor a indiwu ko fi, sunu yaafus mënu ko yàq, waaye sunu yaafus nag du jom. Moo tax nu war a fàttali ko bu baax a baax ñii fan lañ ne woon. Mag ñii nga xamante ne nii ñoo tax ñu taxawal bis bi, la tax ñuy taxawal bis bi di ko fàttali ko ci ñoom, biñ koy am seeni at bariwut. Cheikh Ibra Fall mii ñuy wax, 25 atam jàpp 26 at la tàmbalee wax Yàlla mooma ni. Kon li ñu waroon a gëstu mooy fan la newoon, ci lan la newoon ba tax mu mën a communiquer ak boroomam. Yoon wi buñ ko jàppee ak col, buñ ko jàppee mbubb, buñ ko jàppee aw sant, du ay bien. Pas-pas la ak jikko ju rafet, aqidatun wa suluk. Loolu moo lay yóbbu ci nga laaj ñii ñuy waxtaane ci luñ newoon, ndax lii nelaw ak yow rek mayewu ko. Kon jar na laaj ci lan la newoon. Li mu nekkoon mooy diine, diine rek ci la newoon, lislaam ju wér ak aqiiqa ju dëggu. Aqiiqa kese mënta dem, lislaam yi kese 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 mënta dem. Bala nga am aqiiqa dëgg-dëgg, da ngay am lislaam ju wér. Lislaam meew la mu raxut dara, moom ngay am door a am dax. Dax aqiiqa la, du bari. Meew mi lu ci rax lu mu tuut tuut doo am dax. Foofu la mag ñi ne woon. Nga xam ne bu fekkoon dañuy tënk ak Baay Faal, dañ naan saxoo njàpp la, njàpp moo xam ne saa yu tojee nga yeesalaat, dëkke sikkar, xol bu yànji, cër yu yaru, yitte ju kawe, ñaq jariñe, moytandiku wépp ñaawteef. Cheikh Ibra Fall ci lii dong la newoon. Leneen luñ la mën a wax dañ koy tooñ, waaye nekku ci. Ci lii dong la newoon, te mooy dëkke njàpp. Njàpp bu dëkkee da nga moytu lu bare bari, ndax yaa ngi saam toj ga, la koy toj lu mu doon, ndax dañ la ko laaj bu ëllëgee. Koo gis mu dëkke njàpp rek, nit ku sàmm la. Koo gis mu dëkke njàpp, nit ku sàmm la.
Dëkke sikkar, aw làmmiñ waxul lu gën laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax ni xuulu laa ilaha illallah tuflihu, su ngeen waxee laa ilaha illallah rek da ngeen texe. Yonent bi woote na 13 at yoo xamante ni ni julli amut, woor amut, baat boobu rek moo am muy tawxiid. Leneen li ci des mooy da nga koy déglu mu jox la ndigal nga jëfe, joxu la ndigal nga toog déglu. Moo tax dëkke sikkar, yar say cër, xol bu yànji, yitte ju kawe, dëkke liggéey, ñaq jariñe. Ñaq jariñu yomb na, loolu mooy tibb sax lu tibb bi rëy rëy jërul ma ko yéem, sama yoon nekku ci ndax amaluma njariñ. Waaye ñaq jariñe, mooy tandi ko wépp ñaawteef. Foofu la Cheikh Ibra ne woon. Kon dafa mel ni li nu war nun mooy jéem a roy, waaye nun dañuy yéem. Gis nga buñ doon roy naga ni weesu nañ fii nu toll. Waaye boo nee Sëñ Tuubaa ñun la amul moroom, kenn la. Ñu ni Cheikh Ibra Fall nga ni kooku kenn mënu koo dab. Kañ ngay dem? Da ngay xool jumtukaay yim doon liggéeye, boo ci mën a yanu nga jël ko. Wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Mag ñi lañ amee ca liggéey ba lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéey mi ngi ñu bàyyi fi. Jumtukaay yi benn demul, gisagu leen benn ouvrier bu faatu ñu jël ay jumtukaayam boole kook moom dencale ko. Jumtukaay yi fa lañ koy bàyyi. Waaye nag sëñ Fallu daa waxoon lu am solo, dañu donn fetaluk dann téewuta reere aw yann. Donn fetaluk dann téewuta reere aw yann. Ab dann mooy jamkat bu dul mooy nga donn ak fetalam téewuta reere cerey ndox ndax mënoo jam. Faw ñu jéem a roy mag ñi. Toujours damay wax ni Sëñ Tuubaa ku ko roy 24 heures soppiku, 24 heures laaw ku ko roy Sëñ Tuubaa soppiku. Yow ci sa bopp da nga yëg ni soppiku nga, groupe bi nga àndal dana yëg ni yow mii soppiku nga, génn nga ci ñoom. Waaye danoo royut, dañuy wax rek. Moo tax faaw ñu delluwaat gannaaw xoolaat mag ñoo ñii ñuy waxtaane fan lañ ne woon. Cheikh Ibra lu mu wax dañu Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom. Boole na foofu ñaari moom, Yàlla mi ko moom mooy moom ak aji bind ji, suñu borom a ko bind ci coobareem, moo ko ni Bàmba moo la moom. Moom gi ko Sëñ Tuubaa moom, moom da koy delloowaat ci Yàlla mi ko bind. Lu mat a bàyyi xel la. Ki nga xamante ni nag moom lañ tudde bis bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha, Yàlla dogal mu mag ci njabootuk Sëñ Tuubaa, jëkk ko wuutu gannaaw, fekk fii itam ay sànce yoo xamante ni sëñ bi da koo naal te yooyu war a jëm kanam. Kon lan moo war a doon ab rolam? Moom mooy mottuli yéene moo doon ab rolam. Yéene ji moo doon lan? Mooy li Sëñ Tuubaa waxoon: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu alxarra wa inni ahmad. Sunna si toolu sunna bi yonent bi parke woon jëmbat ko, Sëñ Tuubaa yéene moo doon toppatoo tool boobu bay ko. Yéene joojee Sëñ Tuubaa dem na ci ba fa suñu borom yamale ak dundam. Njaboot gi ko wuutu foofu lañ teg seen tànk. Moo tax may wax ni jeunesse Sénégal war nañoo am référence, wala am nañ référence suñ nangoo roy. Nañ xool ci njaboot gi fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Sëñ Moussa ci mag 40 at lam, sëñ Falloo ci toppoon 39 lam yu teg ay weer ndax sëñ Moussa ko mag. Sëñ Baara ci topp 36 at, sëñ Basiiru 32 at, sëñ Abdoulahi borom dër bi 22 at bi sëñ Tuubaa di dem. Ñooñu loolu lañ am. Sëñ Ablaat, sëñ Ibrahima, sëñ Abdou Khadir, ñooñu sëñ Ablaat ci mag te 14 at la am bi sëñ bii dem. Sëñ Mourtala 6 at la am bi sëñ bii dem. Ñooñu lu taxaw ci yoon wi ñoo ko fi def. Dañoo créer ay moyens pour def dara, mais fekkuñu fi ay moyens. Gis nga jumaay Tuubaa jee, buñ doon daje di wàcc kaamil di yëkkati xasida ba ilaa yawmi diin, jumaa ji du taxaw. Aw ñaq wu ñuy wett di ko jaay, di jënd ciment, di tabax, moo tax jumaa ji tabax. Waaye du ay wax. Sëñ Moussa moom yi nag daa am lu ko sëñ bi battale woon. Mooy sëñ bi 1888 la sanc Touba, 1895 la ko génn, juróom-ñaari at képp la fa dëkk. 33 at yoo xam ne sëñ Touba tegu tànkam ci suufu Touba. 33 at, 1895 ba 1927 Sëñ Touba tegut tànkam ci suufu Touba, bëtam tegut ci garab gu te sax ci Touba, te mu wóor ñépp ni fu mu mos a yendu mbaa mu fanaan fa, dëkk Touba moo ko gënal fanaan Touba ko gënal. Day feeñ ci ay mbindam: rabbis tajib wal tukammil maa nawaytu la daa Touba lati bi ka tub naa fii ka bunyaana yasir rujuu'i li Touba yi ba mu nekkee ca tukki bu sori ba wax mi ni waxe ni azal wara wal tatub li sàmm iskaana. Ca Matlabul Fawsayni ba muy sanc la bindoon ni wàcc al ilaahi maskani Touba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad, na nga def Touba muy sama dëkkuwaay ba faw. Ñu jël ko génne 33 at jaaratu fa. Bayit woowu jaaxaloon na mag ñi, lu muy firi, lan lay tekki. Ba ci bi muy jóge Ceen Jolof ci 1912 jëm si Touba, daa wax sëñ Mbàkke Buso ni ko damay jaar Gede fanaan fa, su ma xëyee xët biir Touba, sama tànk yi nammanti ko ak suufu dëkk ba, sama bët yi tege ca garab ya, mu door a dem Njaaréem. Waaye ne bi muy ñëw ci yoon wi la lisaanul xaal wax ak moom ni ko suñu borom nee na sa bët bu tegee ci garab yi Touba, lu mu la mayoon dana ko nangu. Nga xam ne sëñ bi daa wàcc kaala gi ba mu muur bët yi, wax sëñ Mbàkke Buso ni ko kon bagage yi nañ ko yóbbu Gede mu fanaan fa, man suñu borom nee na kër Daam Abdourahman lay fanaan. Sëñ Mbàkke nee na ma xam ni waxam lay bañ mu tebbi ko, waaye nit fu mu fanaan fa la ay bagaasam di fanaan. Ma ni ko nañ yóbbu bagage yi kër sëñ Daam. Loolu lépp doon ab nattu, bëgg ñu xam rek sëriñ bi coono yi mu doon toggoon bu ko déplacé defal na ko lu rëy rëy, ndax loolu mënul woon a ñàkk. Bari na nag ñoo xam ne dañ lay wax naa la sëñ Moussa da ko yóbbu ba Ndula door ko wax tubaab bi, loolu du fit du jom, te loolu kenn amu ci droit. Dem na ci gouverneur général, astaghfirullah, commandant cercle bu Jurbel, ànd ak sëñ Balla, wax ko ni ko sëñ bi daa génn àdduna. Commandant ñëwal boppam. Stratégie bi sëñ Moussa def mooy commandant bi daa jaare ci buntu soowu ba, sëñ Moussa wari jaar ci buntu penku ba, ndax bëggul information bi faccat. Commandant bi ñëw na xool ko, tubaab bi benn médecin bu nit ku ñuul ñëw, ñu def certificat de décès bu confirmé ni kii génn na àdduna, ñu door koo déplacé. Sëñ Moussa tegal ko ca nag ni ko ay dama ko yóbbu ci këram gii ci Touba. Moo tax yooyu sëñ Moussa Ka di way naa ko yaa tabax jumaa ji, yaa indi raay bi, yaa indi Seex Bamba ca biir, yaa way waaja. Sëñ Moussa dañ li ci des ko bëgg jëlal, dara desatul. Mu sombi liggéeyub yoonu saxaar. Boo doon wër histoire àdduna ba mu daj doo ko gis aw yoon woo xam ne jumaa rek ko tax a taxaw amut.
Kii abu micro bi nag sëñ Bada Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Lii muy wax sëñ Touba, ñun ñii ñëpp fi toog, bu dul woon ak Sëriñ Touba, man benn ci man xam ma ab tôlier laay doon, xam ma ab vulgarisateur, te lépp sëñ Touba la. Kenn defu fi li jar ak ginaar topp la. Bu fekkee ni yéen ñiy toog kenn ku nekk am na ci dara ci poosam loo xamante ni bi addiya Sëñ Aliou Fall Mbawar la, ñëw leen jox ko ko ngir jëmmi Sëriñ Touba. Li may wax ci sëñ Touba kat, bu dul woon ak mooma, ñun ñii ñëpp kenn koo xamante ni bii sëñ bi.
Jërëjëf sëñ Bada. Ki doon wax nag doomu Serigne Cheikh Fall borom Mbawar day rakk Serigne bi. Ñëw leen indi addi Serigne Modou Moustapha, waaye addi sëñ Aliou Fall Mbawar, ndax moom kat dafa daanu de te Baye Fall la, doomu Serigne Cheikh Fall borom Mbawar la. Serigne Bada Fall moom Serigne Cheikh Mbawar moo wax loolu, ñëw leen.
يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى.
يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى
يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى.
يا مالك الملك يا من جل الخوادم ارحم جميع الورى يا هادي الردى.
ربي بما يصلح فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. لله حمدي لرب كريم من لا شريك له وصدري اليوم كمساء الملأ.
شريك له
نورا صادقا محمد صلوات الله في أبد عليه في تسليم
أبد
كلا.
محمد
أدعو إلى الذي أما المواهب بجملة الخلق ما يختار من برأ
بجملة الخلق ما يختار
يختار بجملة الخلق ما يختار من برأ
بجملة
بجملة الخلق ما يختار من برأ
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 ناجيته جل ومن كرمني تكريمات وكل من الخلق برأ.
ناجيته جل
أهوى
من كرمني تكريمات وكل
رحمن هب لي جميع الخلق رحمة يغني عن الشر من قرآن وقرأ.
رحمن هب لي جميع الخلق رحمة
الخلق رحمة قرآن
وقرأ.
أمة المصطفى عن كل مفسدة وترحل الخلق يا من جاء بهم بدا.
أمة المصطفى
مصطفى مصطفى يا مالك الملك يا من جل الخلق ارحم جميع الورى يا غاليا رداء.
يا مالك الملك يا من جل الخلق جميع الورى يا هاديا رداء.
ملك يا الخوت ما حوت ما قدناها والقلب من درر يا أفضل لمن لله قد لجأ.
ما ما غنى والقلب من بجاه أفضل من لله قد لجأ.
والقلب من درر طوبى لعبد
Tuuba lanu jëm.
صالح
Tuuba lanu jëm.
بالأوحديات.
Tuuba li abdin
Mbooloo mi Tuuba googu ñëpp ñu bëgg Sëñ Tuuba. Ku bëgg Sëñ Tuuba nga ko taxaw ca kaw jaayu màggal Sëñ Tuuba.
aw bi
Sëñ Tuuba. طوبى لعبد
Tuuba lanu jëm.
صالح
Tuuba lanu jëm.
بالأوحديات.
Tuuba li abdin murid sadiqin lahum
طوبى طوبى
أو bi
طوبى أنا مريد Tuuba li abdin
Tuuba la nu jëm.
Saalihin
Tuuba la nu jëm.
Fil awhadiyaat.
Tuuba li abdin murid.
Ku bëgg Sëriñ Tuuba yëkkatil say baaraam.
Allahu nuuru sama.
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 Wal ardi munfaridan wa laysa yudfi'u
Allahu nuuru sama.
Allahu nuuru sama.
Wal ardi munfaridan.
Munfaridan.
Wa laysa yudfi'u Nuur Allah.
nuur Allah. Innal
Sëñ bi nee na ci xasida yi rek.
Wa xarraa.
Innal xasida.
Xasida
Daawun wa xarraa.
Wayla moo nu ji.
Wayla moo nu ji.
Moo
Nu jag
yaa di, yaa di belooli yaay.
yaa di Wayla moo nu ji.
Ahmadu Bamba.
Moo nu mayoon
Ahmadu Bamba.
Yaa di, yaa di
Sëriñ bi méngool suñu mbir.
Seex Ahmadu Bamba.
Yow la lépp mbir ma.
Yow la lépp mbir ma.
Yaay joxe ay Sëriñ bi sama.
Doy na. Méngoo sunu mbir.
Seex Ahmadu Bamba.
Yow la lépp mbir ma.
Ahmadu Bamba. Ahmadu Bamba. Faal Njaga daa bay Maam Sey Njaay.
Bay Maam Sey Njaay.
Faal sa tolluwaay.
Faal sa tolluwaay.
Kawe na yaay waay.
Yaay waay.
Yaay waay Bamba Cheikh Ibra.
Daa bay Maam Sey Njaay.
Ku bëgg Maam Cheikh Ibra Faal. Yëkkatil say
Yaay waay. Yaay waayu Bamba.
Faal Njaga daa bay Maam Sey Njaay.
Bay Maam Sey Njaay.
Faal sa tolluwaay.
Faal sa tolluwaay.
Kawe na yaay waay. Yaay waay Bamba Cheikh Ibra.
Daa bay Maam Sey Njaay.
Cheikh Ibra Faal.
Faal sa tolluwaay. Yaay waayu Bamba.
Faal Njaga kawel nga baale.
Baale kawe na.
Teral nga njaay.
Yaay kawe na.
Kawel nga baale.
Baale kawe na.
Teral nga njaay.
Yaay kawe na.
Kawel nga baale.
Baale kawe na.
Teral nga njaay.
Yaay kawe na.
Leeral murid yi.
Cheikh Ibra jàmbaar la.
Yaay Lampu Bamba Cheikh Ibra.
Kawe nga baale. Teral nga njaay. Leeral muridina. Yaay Lampu Bamba.
Faal Njaga yaaram leeral murid yi.
Cheikh Ibra jàmbaar la.
Yaay Lampu Bamba
Cheikh Ibra leeral muridina.
Ay Cheikh Jëmu Faal, Faal Njaga yaaram leeral murid yi.
Cheikh Ibra jàmbaar la.
Yaay Lampu Bamba
Cheikh Ibra leeral muridina.
Cheikh Ibra Faal.
Yaay Lampu Bamba.
Leeral muridina.
Jàmbaar la.
Yaay Lampu Bamba Cheikh Ibra.
Leeral muridina.
Cheikh Ibra Faal.
Yaay Lampu Bamba.
Leeral muridina.
Jàmbaar la.
Yaay Lampu Bamba.
Ibra Faal leeral muridina.
Ami Seex Mawar Faal, Faal Njaga yaaram leeral muridina.
Jàmbaar la.
Yaay Lampu Bamba Cheikh Ibra.
Ibra Faal leeral muridina.
Ana soppey Baay Faal bi Cheikh Ibra Faal. Leeral muridina.
Cheikh Ibra jàmbaar la.
Yaay Lampu Bamba
Cheikh Ibra Faal leeral muridina.
Ibra Faal.
Yaay Lampu Bamba.
Leeral muridina.
Cheikh Ibra jàmbaar la.
Yaay Lampu Bamba Cheikh Ibra.
Leeral muridina.
Ay Sëriñ Naaru ko Sara Faal. Leeral muridina.
Jàmbaar la.
Yaay Lampu Bamba Cheikh Ibra.
Leeral muridina.
Cheikh Ibra Faal.
Yaay Lampu Bamba.
Baay Sall Cheikh Saliou Mbacké.
Mbacké Baay Sall.
Cheikh Saliou. Ana murid Cheikh Saliou Mbacké.
Mbacké Baay Sall.
Cheikh Saliou.
Mbacké Baay Sall.
Cheikh Saliou.
Mbàkke Seex Saaliw.
Mbàkke Baay Sall. Mbàkke Baay Sall.
Tibbal te dolli nu.
Tibbal te dolli nu.
Baala jox nu la gañ.
Waaw.
Yaay doomi Bamba.
Seex Saaliw Mbàkke.
Moo baax.
Tibbal te dolli nu.
Moo baax.
Baala jox lu ne gañ.
Moo baax.
Yaay doomi Bamba.
Borom Tuuba.
Mbàkke.
Borom Tuuba. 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 Borom Njaareem. Seexul Xadiim Seex Ahmadu Xayrul Xadiim, Sëriñ bu mag bi Seex Ahmadu Bamba Xadiim al Mustafa Xayrul Xadiim Xaadimul Rasul Ahmadu Bamba Xaadimul Xadiim Mudu Mbakke Baari Seyxna al Xadiimi Cheikh Ahmadou Bamba Xadiim al Mustafa Xaadimu sil Fadila Xaadimu sil Madina, sëriñ bu mag bi, borom tukki bu mag bi, borom ñibbisi bu mag bi, borom jumaa yu mag yi, borom màggal gu mag gi, borom weeru safar, borom Masaalikul Jinaan, Seyxna al Xadiimi Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba. Murid yi ana ko sopp maami Seex Muntaxa jàmbaar ja. Sëriñ bi yaa julli tëdd Jeewal. Sëriñ bi yaa julli bira Ndar ba. Sëriñ bi yaa julli ca géej ga, julli Galwaa, julli Lambaréné, julli Brazzaville, julli Kabinda, julli Gabon, julli Mayomba, julli Libreville, julli Sarsara, julli Dahomey, julli Bafali, julli Lambaréné, julli Garambassa, julli Libi, julli Conakry, julli Dahomey, julli Brazzaville, julli Kabinda, julli Idi Buruti, julli Mayomba, julli Jeewal, julli Kokki, julli Lugolo, julli Ndar, julli Dakar, julli ca géej ga, julli ca bato ba. Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba, Serigne Touba. Murid yi jullil màggal Serigne Maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Touba amul morom. Maa ngi ñaan ñëpp jóg taxaw ñu wax ne la ñu kenn Serigne Touba, Serigne Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Touba amul morom.
Déedéet.
Wax leen ko bu baax, ay murid lañu. Serigne Touba amul morom.
Déedéet.
Serigne Touba amul morom.
Déedéet.
Serigne Touba amul morom.
Déedéet.
Xaadimu Mustafa amul morom.
Déedéet.
Xaadimu Rasul amul morom.
Déedéet.
Seexna al Xaadiim amul morom. Serigne Touba.
Sangu Seex Ibra Fall.
Serigne Touba. Serigne Touba. Ana ko sopp Serigne Cheikh Mbawar Fall.
Baax na, nan ñibbi.
Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Tisbaari Jeewal moo waral màggalu Tuuba. Sëriñ bi nee na màggal gi waaju ko màggal am place ca gaal ga. Tisbaari Jeewal lim defar ci diine kenn mënu ko lim. Xabbi yow ma diini. Tisbaari Jeewal moo waral waa kër maam Cheikh Issa Diène di wëggee Cheikh Issa Diène. Tisbaari Jeewal lim defar ci diine kenn mënu ko lim. Xabbi yow ma diini. Tisbaari Jeewal moo waral waa Daaru Muxti di wax ne Maam Cerno, Maam Cerno, Maam Cerno, murid yi ana ko sopp Cerno borom Daaru Muxti. Sëriñ bi naa Cerno waxal murid yi nan dëgërlu. Tisbaari Jeewal moo waral Maam Mor Jaara borom saam di magam ba noppi jébbal ko jëmmam ngir borom saam. Tisbaari Jeewal moo waral waa diine di wax ne Seex Mandumbe Xabaan mooy teen gudul bi. Tisbaari Jeewal moo waral Daaru Salaam, Daaru Salaam ak Gaawaan, kër Seex Anta xéewal yaa ngay baawaan. Tisbaari Jeewal Moo waral waa Daarul Alim di roy tànki sunu maam Seex Abdourahman Ndaam. Tisbaari Jeewal moo waral waa Daaru Njaay di yóbbu Seydina Seex Daaru Asan Njaay. Tisbaari Jeewal moo waral waa kër Seex Adama Géey di ko jébbalu ci Sëriñ Tuuba nee leen cey. Tisbaari Jeewal moo waral waa kër Seex Issa Diène. Seex Issa Diène ana ko sopp jàmbaar jàmbaar yu Sëriñ Bara Diène, waa këram di yóbbu addiya Seex Issa Diène.
Nañ ko jox addee Cheikh Fall waaye nañ ko jox addee Cheikh, nañ ko jox addee Cheikh Fall, nañ ko jox addee maam Cheikh Fall, nañ ko jox addee Cheikh Fall. Mat na ko barke maam Cheikh Ibra, nañ ko.
Muhammadin alhaadi almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi almuridu alakbar maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi alyaqin wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi jiital sunu nuyoo ci xalifa général des mourides muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di jaar ci jëwrinam ju tedd ja muy Serigne Amdi Moustapha Fall moom Serigne Modou Mbenda mi tooge jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Waaye nag noonu la ñuy jàllee ci sunu buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Cheikh Fall Mbawar, di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko ba àggale ay mébétam. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñooy parrain te bi ci jiitu di taawub Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Tey jii itam ñu am ci lu kawe, ndax bi may xëy Sicap di ñëw ba ni may agsee, Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké mi ngi jokkook man téléphone di ma laaj fu ngeen toll ci liggéey. Waaye doyul, mu yebal ak njabootam. Ki mu yebal it di sunu mbokk, di doomu Serigne Abdoulahi moom sëñ Abdourahman, di doomi Serigne Abdourahman moom Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Di sant itam bu baax ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké at mu ne ñun duñ tànn parrain, Serigne Cheikh Fall Mbawar mooy wax ne nañ ko tuddee diw ak diw. Ndigal looloot waxtu wu ne mi ngi koy jaarale ci Serigne Ibnu Samb mi taxaw. Waaye sëñ Muudu Moustapha nekk jëmm joo xam ne tey modèle la ci képp koo xam ne kilifa diine nga, waaye modèle la ci képp koo xam ne doomi sëriñ nga, waaye modèle la ci képp koo xam ne sénégalais nga wala doomi réew bu bëgg sam réew jëm ca kanam. Ndax da ngeen di xool bi fi Serigne Touba di jógee 1927, responsabilité bu rëy bi nga xam ne moom la bàyyeeg Cheikh Mouhamadul Moustapha te dara yàquwul. Ndax fa mu tolloon ci at nekk ki baayam nekk ak ñoo xam ne ay cheikh lañ yoo xam ne dañoo liggéeyal Sëñ Touba ba laq ngërëmam, nga xam ne dañ la ñu am dañ koo jënd, aw ñaas la sëlëm du ko dindi. Waaye mu nekk ak ay tariixa yu bari ci réew mi yoo xam ne ña ci ëpp ñoo ko féete ak mag. Mu boole loolu ak tubaab yi fi nekk di nooni Serigne Touba, te gannaaw gisatuñ Serigne Touba, kon seen cible bi gën a rëy mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Serigne Touba taxawu ko ba mu réussir mission, indi ko Touba te xat demul, tabaxal ko jumaa ji mu gënoon a bëgg, muy projet bi nga xam ne moom la Serigne Touba bàyyee woon murid. Loolu doyul, mu defati laneen lu rëy, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha ku ne war ngaa jànge ci moom ngor, ku ne war ngaa jànge ci moom jopp nga ab soldaar. Cheikh Moudou Moustapha Fall jóg ñu laxas ko, Cheikh Mouhamadul Fadil Fall jóg taxaw ca baskil ba, tey taaw maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon loolu mi ngi jàngale ne sëriñ si, cheikh tar ak mboolem tariixa yi, kenn ku ne la ngay digle te di ko santaane dañ caa war a jiitu. Lépp looy tàbbi te di ca xuus, la nga war a njëkke mooy tàbbal ca sag njaboot, ndax defe naa ne njariñ kenn du ko bañal doom ji nga jur. Keroog bi mu demee guerre mondiale 14 18 ba am vacances dellu si, bi mu ñëwee Cheikh Ibra daf ne ko Mouhamadul Fadal, mu ne ko Fall, mu ne ko man ki may wax du fen, te nee na genn ñibbisi nga amoon, te kat ndigalal sañ Bàmba la mënoo ñàkk a dellu, te boo demee doo dellu si. Ba mu ko waxee loolu ba bisub delloom jot, Cheikh Ibra Fall ñaanal ko ngir mu dellu.
Xeej ya ngir dee ci toolub Yàlla. Ñoom taxawaay boobu lañu amoon ci ndigalal sëñ Touba, ndax sëñ Ablaye Fall Ndar da daan wax ne ndigalal sëñ Bamba bañ a am, Baye Fall yépp dee ba jeex moo ko gën ci kaw suuf. Loolu mooy pas-pas, loolu mooy taxawaay bi nga xam ne moo war a am. Di gërëm itam mbooleem ñi fi teew. Mu mel ne njabootuk sëñ Touba gépp a ngi fi, mu mel ne njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gépp a ngi fi. Cant gi itam am na tàmbali waaye amul fu mu yem, ndax man mii kepp dong ñi fi daje ci subaak léegi muy ay junniy nit, sama jëmm ju xeeb ji mënu leen a dajale, ndax ñi ngi ci période boo xam ne tabaski la, nit ñi amuñu jot. Kon lii li muy wane ne mooy nit ñi Cheikh Ibra Fall jaral na leen, ndax dafa am kenn ci mag ñi, keroog bi mu faatoo dafay bàyyi bor, sëriñ bi ne ko ne doomam demal ca diw mu fay ko. Am na ñu wax ne 300 la, am na ne 700. Bi mu demee mu ne ko lu ko fayee ngi fi, waaye xol bu ko joxe nekku fi. Nañ la lalal mbalaan, ku ne sànni ca lam am, boo ko dajalee balaa mat penc yoonu morit, balaa jeex sa bor bi dana fay. Mu ne moom ruus na bu ëllëgee ñu ne baayam ci lali mbalaan lañ fayee borom. Mu def ko ci ñaari penc ba ko ñetteel, jikkoom ak doomi soxna giir ko. Mu ne bu ma demee ci sëñ Bamba danaa ko wax ne du ma demeti fenn, ndax dañuy xam sama soxla te duñ ko faj. Ba mu waaxoo wuti Sëriñ Tuubaa ba jub, nee na sëriñ bi dana ñokket ci der bi, jóg taxaw ne ko laggal kër Ibra Fall moom Yàlla jaral na ko. Kon yéen ñi fi teew, Yàlla ju leen jaral ak Cheikh Ibra Fall ju leen jaral moo leen fi dajale. Ba mu ñëwee, nee na Cheikh Ibra Fall daa daw di ko wër te waxagu ko dara, di ko wër, di ko wër ba mu yàgg mu ne teg ne ko sëñ Bamba nee na Ibra Fall Yàlla jaral na ko. Ba muy ñetti yoon. Mu ne ana yaaram? Mu ne ko Fall maa ngi. Mu ne li sëñ Bambay faylu ci bor boobu nang ma ko fayal ñetti yoon, ndax baat boobu ma doon liggéey ba faatu di ko jëndee ci làmmiñu sëñ Tuubaa du ma ko mën a am. Loolu nag mooy jom, loolu mooy ngor, loolu mooy fit, loolu mooy fulla, loolu mooy fayda. Te it seen jotaay yii yabal leen fi muy Abdou Karim Fofana ak monsieur Isma Dioum, ministre conseiller, ak Nazir ak ki ñuy wax Pape Fall ami boutique. Pape Fall moomu kër sëñ Aliou Fall Mbawor la yaroo, way juram sëñ Assane Fall la bokkal ndey mu sëñ Aliou. Moom moo ma nett li ci gémmiñam ne ma keroog bi may ñëw Ndakaaru, sëñ Aliou waññi 10,000 jox ma, bindub leetar jox ma, ne ma demal Ndakaaru, teraanga ju fa ab murit di am danaa la ko jox. Te yaakaar naa ne Yàlla yakkal na ko lu la ko fa sëriñ bi digoon, teg na ko ci loxoom. Ba bu am na jamono yu ma dem këram seeti ko, daf maa gis rek tàmbalee jooy. Ma ne ko waaw Pape, lu xew? Mu ne ma démb damaa jënd kër Ndakaaru, war faa def immeuble, dem ba war a miite tur ya, gis ca turu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon sëñ Aliou lam ne ma woon demal ma fekk la fa, ba tey teggiwuma loxo. Kon nun ñu fi daje ñëpp, Yàlla ñu sëñ Aliou teg loxo te fekk nu fi li ñuy wut, mu yombalal nu ko te jox nu ko. Ki ci des mooy sunu xarit docteur Abdoulaye Niane, moom it teew na fi, bàyyi fi itam batale fi Seydina Ousmane Diop. Sunu xaritam Amadou Ba yabal na fi sama xarit Muntaga, nga xam ne mën nañuy wax sax téléphone lu ëpp 2 heures de temps ci ay xew-xewu jamono, ci ay conseils yoo xam ne dafa jëm ci doxalinu jamono. Beneen bi ci des mooy njabootuk Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang gi fi teew. Te Cheikh Ahmadou Fadiama, sëñ Saliou da daan wax ne bokkoon na ci jaysun ña xare woon Badar, ci la bokk, moo tax ma fonk ak njabootam. Sëñ Ahmadou Fadiama, Cheikh Ibrahima mas na koo séen, tàllal ko loxo ne ko Ahmadou Fadiama, mu wuyu ko, mu ne ko ndax xam nga ma? Sëñ Ahmadou Fadiama sëgg tibb suuf ci loxoom, daal di koy yëkkati ko ne ko yow yaay suuf, luñ la teg ci lu tàng attan nga ko, luñ la teg ci lu sedd attan nga ko, luñ la tuur ci mbalit attan nga ko, te luñ wàqi nga gën a rafet. Yow yaay soppee te kenn du la sopp. Kon wuy si gi ngeen wuy si. Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan. Ko li di sant nag bu baax ci sunu wayjur wi fi teew muy sëñ Fallou Fall Mbawar, nga xam ne amul jot, mi ngi ci tabaski yeeg yeneen, nga xam ne jotaay bii ñu toog moom lañ fiy xoolee sëñ Aliou Fall Mbawar. Kon sëñ Fallou, ñoo ngi lay ziar, di la yóbbante ci mboolem njaboot bi yëpp nag, di ziar délégation bi nga xam ne teew na fi jóge ci kër Cheikh Alassane Sène, di ziar itam muy am Sërif mi nga xam ne moom sunu ginnaaw doon soppeek maam Cheikh Ibra Fall, ànd ak njabootam, te fu mu dégg wooteeb Cheikh Ibra Fall dem wuyu ko. Woote wu ma nag, Cheikh Ibra Fall a woote. Man woote wu ma, Cheikh Ibra Fall a woote. Ndax sama jëmmi bopp ñemewu ma cee dajale juróomi nit, lu dul ne dama leen a woo ci digal leen ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall ak bàyyi ay tereem. Kon loolu noo ngi koy leeral ci mu gën a leer ci mboolem njaboot ki nga xam ne teew na fi. Di sant itam commission bi nga xam ne ñoo taxawee bis waxtu wu nekk te di ko rafetal, nga xam ne liggéey bi ñooy feeñ ci kanam, waaye am na téeméeri téeméeri nit yu ne ci ginnaaw yoo xam ne seen alal, seen doole, seenu ñaq du ko fekk ak seeni xalaat. Di gërëm itam monsieur le sous-préfet bu Parcelles Assainies, ndax dañ koy waroon a def CLD, waaye dafa wax ne fi ka politique bi toll ak ñu nekk ci ay locaux yoo xam ne dañ koo loué, tax na niñ ko daan defee xaju fa, waaye lépp lu mu war a def dana ko defee na mu ko daan defe. Li mu waxoon it def na ko. Ñuy gërëm haut commandant de la gendarmerie nationale, di gërëm DC CICES di muy Salif Keita, di gërëm Soxna Gàmmu Jóob ci taxawaayam bu rafet ak ni mu ko àndee ko Masalikul Jinaan, di gërëm waa sapeur pompier, di gërëm presse bi ak ba mu ci mën a doon, moo xam télévision la, moo xam beneen xeet la ci wàllu internet ak yu ni mel, ak lu mel ne Bichri TV, ak sécurité bi te sëñ Xalifa jiite ko, ak sécurité bi nga xam ne it moo jóge Masalikul Jinaan. Di gërëm itam tey sant waa sapeur pompier ak waa gendarmerie nationale. Di gërëm itam préfet bu Dakar ci ndigal yu mu joxe ci mbooleem ñi yor service yooyu ngir ñu mën ñoo taxaw. Di gërëm gouverneur de la région, di gërëm ministre de l'intérieur ak président de la république bi nga xam ne yabal na fi lu mu néew néew ñaari ministre ak ay ndawam. Monsieur le président de la république, maa ngi yëkkati message di ko jëmee ci yow ak mboolem sénégalais yi, moo xam parti au pouvoir la wala parti la boo xam ne opposition la. Li nu ci jublu mooy dañoo bokk lu nu mënta séddoo. Ay nit bu nu àndee te bokk lu nu mënta séddoo, dañuy xool ba yorin wa ak bokkin wa mën a rafet. Loolu mooy baatub république. Mu mel ne fii nii ñu taxaw, sëñ Ibnu mat na ci seede. Lu mat 10 at ca ginnaaw taxawoon naa wax fi ne Sénégal solal nañ ko mbub moo xam ne du bosom, solal nañ ko manto bopp jotu ko de, wutal nañ ko xar kanam boo xam ne xamewuñ ko woon Sénégal. Defe naa ne 3 at 4 yi ñu romb dund nañ ko dund goo xam ne li alxuraan di wax ne li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata sitaai wa sayf falyabudu rabba hasal bayt alladi ad'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Bu fekkee ne de rabba hasal bayti ci lañ ne, muy jaamu borom néeg boobu nga xam ne mooy kaabatullahi, ad'amahum min juu', suñ borom danañu leel ba duñu xiif, waaye wa amanahum min xawfin, danañu fegal tiitaange ba duñu jàq, duñu rëkk. Nanu xam ne solution bu Sénégal weesuwul ak Baye Fall. Solution indi jàmm Sénégal weesuwul njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax bi nga xam ne ay soxo ngi tàkk, ñu def ay province, buurub Kajoor jóge fee, buub Jolof, Saalum, Bawol, fu nekk ku ne ne maay maa lay moom, ay sox mosu fee jóg. Waaye ba yaanu yi moom ñëwee te Cheikh Ibra Fall indi ko fi, la góor ñëpp mokk. Waaye nag taxul ab Baay Faal doon mburu suukar boo xam ne bu la neexee nga def sa suukar, bu la neexee sa soow, bu la neexee itam nga def ca sa akara comme sëñ Ousmane Diagne Bawol. Ab Baay Faal li muy nooy nooy, ku ko mën a wëlbateeg moom ku dul Xaadim Rasul amul. Seenu nooy lépp ci sëñ Bamba la jëm. Ku dul sëñ Touba boo leen jëmee wëlbati, da nga mel ne ku bëgg a lem aw juróom ci sa ñaari baaraam. Cheikh Ibra Fall nag jàmm jooju la ñu indil, di buur ñépp xëccew nguur, mu xëccoo ak taalibe, am alal lool, waaye jëndewu ko àddina, ndax àddina du dara. Sëriñ Tuubaa daana wax ne nit ñeenti alal la am, muy jëmmi boppam, muy ay bokkam, muy alalam, muy jëfam. Mu ne jëmmi boppam ji bu demee ba xàmmeetul jongam, boo ko joxee ñam mu neex du ko xam, nee na ñàkk na boppam.
Ay bokkam la dese. Nee na bokk yooyu buñ ko toppatee ba ak róowam deñ ci moom, ñu gas ko suul, ñàkk na ay bokkam, alalam la dese ak jëfam. Mu ne alalam jooju bis dana ñëw ñu rëdd ko ne diwa moom nangam, diwa moom nangam, te kayit wañ koy bind kat moom mi ko liggéey aw turam du ca ne. Kon war naa xam ne moom moomatu ko, buñ ko ko waxee, buñ ko ko waxul. La mu dese nag mooy jëfam. Bu rafetee moom lay nekkal, bu ñaawee moom lay nekkal. Wal iyaasu billah, suñu jëf ji ñuy wettali, Yàlla na doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bu mu nangu, Yàlla na doon liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall liggéey bu mu nangu. Ñu ngi woo ñi ci kujje gi, di woo ñi ci kaw, nañ wut jàmm te na ko ñépp wut, ndax kat li wolof yi naan geenu golo gudd na waaye lu ca laal borom yëg ko. Fu fi njaboot loroo mbaa dara xew ca, du weesu lu dul ñibbi ci njabootu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, wala mu doonub jullit wala mu doonub Sénégal yi mënu koo génn. Nanu jël suñuy ay ressources naturelles, suñu fiscalité intérieure ak li ñu am ci alal, ngal la buñ ko dundalee doomi jàmbur, waaye nañ ko dundalee suñuy doomi réew, organiser leen ba kenn. Loolu ruslu na. Ab liir sax bu dee namp yor de na xawlay xawlay ni kaamilay ba toll ci 2 at, dana fer sax ñu jox ko dugub. Kañ la Afrique di fer? Kañ lay man boppam? Kañ lay deñ ci mbuumuk jaam yi nga xam ne moom la ñu tubaab yi lonk te fas yéene koo teggi ba faw? Loolu nag nangoo liggéey ak nangoo jaamu Yàllaa koy mane, te yoon woowu mooy yoon wi nu Cheikh Ibrahima Fall tegoon, te buñ ko wàcc mukk. Nañ ci fas yéene aw te buñ ko wàcc. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan bis bii nu dëkkmal muy bisu Iid, suñ boroom yombalal na ko nun ñëpp te defal nu ci tawfeex. Di ñaan président de la république ne ko Mbawoor day ay goro fa dëkk, Mbawoor day ñu nangoo liggéeye fa dëkk, Mbawoor day ñu dul këpp keesa fa dëkk, ñu naa fequ la fa dëkk. Mbawoor day soxla na ay yoon, te waxtu wu nekk kii seen kilifa, ndax boo bindoon ab leetar ne borom Mbawoor Faal lañ, borom Mbawoor Faal kenn du ko teppi ku dul Serigne Cheikh Fall Mbawar. Kon loo leen defal noonu nga ko defal. Li nga ci def itam ci éclairage public, def ko ci ay yoon it, xam nañ ko, waaye dafa doyul, ndax ka gën a diggu ba ca gën a fegg, kenn ku ci nekk boo ko laalee sëñ bi yëg na ko ci xolam. Loolu lay wax sëñ Cheikh Dieye toujours, ne ko fi ngeen di liggéey, bu jafe-jafe amee woo leen ma. Sëñ Ibnu mi xam na ci lu bari, ndax la sëñ Adi Touré waxoon laay wax, du ma mat tariixa ma sharia la. Mbawoor ka ca gën a diggu, tijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, pël ba, naar ba, wolof ba, comme ci mën a doon, li ma la jàppe mooy taalibeb sëñ Aliou Fall Mbawar boo xam ne man Cheikh Ibra Fall mii maa war a jaamu say soxla, te fas yéene caa def lu ma man ak lu ma mënut. Di gërëm sunu wayjur wi sunu ginnaaw moom it, di sëñ Abdoulaye Mbaye, nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi ànd ak noonu ci bis bi. Loolu war a yendaw ñëpp, ndax fi mu toll ci at te bàyyiwul, loolay wane ne hayya ala salaa, hayya ala falaa, saa yu jubee ki mënta jóg sax sant na ko muy ming ak di tollale. Di gërëm soxna yi, di gërëm sunu bàjjen yi fi ñëwoon ak sunu yaay soxna Njaay ak mboolem njaboot gépp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn. Di gërëm ndongal sëñ Abdou Khadre, moom day bëgg a taxaw ci waxtu bi rek bañ a feeñ ni sëñ Ilimaan Mbàkke ak soxna Bintu Fallum Serif Asan ak yi mu àndaloon njabootu soxna Njaay. Di gërëm itam bu baax njabootu sëñ Modou Abdoulaye Fall bi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo gunge seen cheikh bi. Mu mel ne jigéen ñi, bu soxna yi bu ñu tuddee soxna Rama Fall ak soxna Jaara mat na. Di ziar sëñ Aliou, moom sànq dafa daanu ñëw di fi laaj addiya di sëriñ bi waxtaan, di ko yóbbante, ndax moom mag ci njabootu sëñ Cheikh di fi teew, ko yóbbante cant sëñ Xaadim ñoom ak doomi bàjjen sëñ Sidina ak mboolem njaboot gi yépp, bàyyiwuñ kenn, ak soxna Daba mi nga xam ne waxtu wu nekk moo ñuy féeti ci wàññi, dina ko taxawul ba mel ni war a mel. Di gërëm it daairatu Xadaiqul Fadail bi nga xam ne moo lëkkale mboolem daayira yi ne ci réew mi ak bitim réew. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.